Affaire maraboutage bi nekk biir Sénégal ci wàllum foot bi, dañ naan Sénégal mën na, mais saa yu ñu demee ñu ne du ñu andi coupe, parce que dañ leen ko waxoon bu yàgg, lu ñu leen ñaanaloon la, du ñu andi coupe bi Sénégal. À chaque fois quart de finale la ñuy yem, ñibbisiwaat. Mais loolu noonu nga xam ne dafa nekk, franchement parler daal, mi ngi ci bopp sénégalais yi, affaire maraboutage bi. Yow loolu ñu ci mën a wax ci maraboutage boobu ñuy wax ni moo téye Sénégal actuellement pour mu jël ay.
Déet, ñooñu di wax la nañ dindi loolu seen xel. Xam nga lan moo am? Àq. Àq moo am. Àq dafa am solo lool. Moo wax la ci lan. Booy dem, balaa ngay dem, na nga jël ñëpp. Bor boo am, bul amel kenn àq. Balaa ngay dem di wuti, bul amel kenn àq. Fédération dañoo tàmm bu ñuy dem amel ay nit fii ay xaalis, tàmm nañ ko. Loo tax bu ñu demee di wuti du ñu am dara.
Li kan lañu amee xaalis fii?
Fu mu nekk nii, arbitre la ñu amel xaalis, fay ñu leen. Arbitre yaa ngi ni fay ñu leen de. Deux coupes du Sénégal ñu ngi ci bii édition bële passé ak ba bii yëpp, lii yëpp fay ñu arbitre yi. Xam nga loolu, arbitre bu toog fee ci ruxam, loolu metti ko. Lu mu xam nga yàlla, xam nga làmmiñ bu barke, yàlla rek ko xam. Bu koy toogee ci ruq ba saage ñaan ñi xaar rek ba ñu dem rek nangam, yooyu baaxul. Beneen affaire boo xam tam, bu ñuy dem coupe compétition, di yóbbu ñoo xam ne xamuñu dara ci football bi, di yóbbu ay politiciens, di yóbbu ay wéykat, di wéy ay di ay kii traditionnel, ñoom ñëpp di leen di yóbbu. Loolu di yóbbu, doo yóbbu ñoo xam ne ay ñoom saa yu ne nga gis leen stade. Man dem naa coupe du monde ak coupe d'Afrique ba le passé, gis naa fa ay nit yoo xam ne billaahi musuma leen gis ci stade, kenn xamu leen. Xam nga fa laa di gisee? Ci politique bi. Ci politique bi laa leen xamee, tàccu Macky Sall, ñu yóbbu leen.
Kon léegi loolu duñ ne foot bi politique baa ngi ci suuf.
Doo dégg li ma la, dañ ko politiser. Macky Sall moo ko politiser, moo politiser suñu football. Macky Sall moo politiser suñu football. Ma jox la ba exemple naka Macky Sall tëddeewul njaxanaay ci wàllu ci biir football bi. Aliou Cissé qualifié na coupe du monde, mu jëndal ko oto, oto bu jar ay 80 millions, may ko ko. Au même moment, l'entraîneur de l'équipe nationale karaté avait gagné, mu gagné, dégg nga, à Yaoundé. Ana lu mu ko jëndal? Reconquérir la coupe d'Afrique. Au même moment, le beach soccer gagne la coupe d'Afrique, reg di régner. Ana loo leen jëndal? Recevoir sax defoo loo leen. Au même moment, l'équipe nationale junior de football qualifiée deux fois coupe du monde, 2015, 2017, mosoo leen recevoir. Waa xanaa ñoom bokkatuñ ci football bi? Xanaa karaté bokkul ci sport bi? Xanaa taekwondo bokkul ci sport bi? Doo yemale ñëpp. Àq yooyu nag moo ñu topp. Buñ ko dindi woon, lu ñu bëgg dañ koy am. Saa yu ñu demee CAN, ñoo fi gën équipe. Wax leen ma ban CAN la ñu dem te ñun amuñu équipe bu baax. Léegi bu ñu demee nag, léegi nag ay yu ndaw lan moo ñuy éliminer loo. Da ngay gis nga li may wax ni dama bëgg ngeen gëstu bu baax. Mooy xam nga lan, da ngay xool, jëlal, da ngay jël 2012 ba tey jii, ba coupe du monde 2018 bi, xoolaatal naka la ñu ñàkkee compétition yooyu. Ma ñëw 2012, éliminatoire bi yëpp ñu dóor ñëpp, amuñu défaite. Dem ñu dem ba foofu, ku ñuy dóor 2012 fa lay bataa Libye. Libye dafa mën dóor kenn. Guinée équatoriale dafa mën a dóor kenn. Équipe yooyu ñoo la éliminé ñetti 2-1, nga ñëpp si ñëpp jaaxle. Jaxu la jaaxle, man su boobu la mën a jaxu ngeen jaaxle, yéen a ko liggéey.
Kon système plan de jeu Aliou Cissé bi.
Non, da loolu leneen la, mais dama ne la danga ma laaj pàcc par pàcc, ku ci nekk da nga am sa responsabilité. Nga ñëw en 2015, Alain Giresse yóbbu équipe bi. Bi ñuy joué ak Algérie, Sénégal fekk na gagné na Ghana 2-1, match nul ak kii ak Afrique du Sud 1-1 contre Algérie à Malabo. Benn un point la ñuy ut, un point, match nul, loolu nga qualifié. Ñu dóor ñu.
Nga ñëw lan 2017 ak Aliou Cissé, ñu ñëw bërit sunu poule, ñëpp naan yii poule bee ngand, Tunisie moo fa nekkoon ak Algérie. Ñu yooyu poule bi Sénégal génn, Sénégal génn ci poule bi, ñëpp naan c'est fini, nangam nangam. Kan moo la éliminé? Série de penalty, Sadio Mané raté penalty ba, mu ngi noonu raté penalty bi. Ñu équipe boo xam yaa ko mën, yaa mën Cameroun. Moom mi tamit foofu tam ñàkk, foofu ñàkk chance ak tamit ñàkk xam-xamu Aliou Cissé. Benn plan de jeu la ko adversaire bi teg, Camerounais bi. Maa ko wax jour boobu, je me rappelle Aliou Cissé bi muy nekk ci kii bi, bi ñuy def conférence de presse ci Coupe d'Afrique ba ak entraîneur u kii bi, entraîneur u Cameroun bi, mu nga taxaw fële ci bunt ba. Kaaf noonu la bu ñuy def kii, bu kii pare kii ñëw, mu ngi tax mu ngi dégg kii lu muy wax. Xam lan la wax? Le Sénégal est meilleur, Sénégal moo ñu mën, waaye dinañ ko contre, dinañ def dara contre. Waaye yow nga ñëw ci équipe bi, kooku contre la taxaw benn taxaw. Waaye léegi yow doo amuloo benn xam-xam boo mën a indi, xanaa doo coach. Voilà, léegi na defu ko. Ñu góor ñëwul ci Coupe du monde 2018, lan la ñu éliminé Sénégal? Acca, lan la ñu éliminé Sénégal? Non, non, Sénégal premier tour la toogee, non? Waaw, wala lan la kii, lan moo tax qualifié wul? Carton jaune. Carton jaune, loolu mooy ñàkk chance dëgg. Ak topp, ak topp la ak ñàkk xam-xamu entraîneur bi. Nga toog booy yi passé, yéen ñëpp ko seetaan luñ toogee tiro bi Corée doo leen. Naka la ñu ñàkkee Coupe d'Afrique bi? Gagné ñëpp ñoo ba ca Coupe d'Afrique. Équipe bi ñu gagné woon sax moom moo leen gagné série de penalty. Gis nga loolu, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen bu baax xel ci loolu. Yaa ngi nii bés bu yow booy dem di wuti, wax sa dëgg, doo bëgg di amel àq kenn. Dalay topp, àq day toppaate. Man maa woo waa fédération nii, yéen barki démb laa woo kenn, ma ne ko mën naa wax turam nii ñëpp dégg, Adama Ndour maa ko woo. Dama doon woo Augustin Senghor, jotuma ko. May woo Adama Ndour, vice président. Ma ne ko Adama Ndour, mu ne ma ah. Ma ne ko Coupe d'Afrique bi mu ngi ci loxo Sénégal, waaye ne xoolal lu ndaw, àq ak ñàkk xam-xamu entraîneur bi, ñaar yooyu boo leen ko xañee rek, ñaar yooyu moo leen koy xañ. Man maa la ko wax fii, jàppal nii bu baax li ma la wax. La coupe est à la portée de la main du Sénégal, waaye am na loo xam ne nit da ngay kii, àq baaxul. Nit liggéey ba sonn fay ko, loo ut da nga koy am.